Leader te moom la ñuy jël ci élection présidentielle yi jëm.
Non, xam nga tey nga ne Jibi moo ne ñoom amuñu plan A, amuñu plan B. Ousmane Sonko mooy seen plan A, mooy seen plan lépp. Xam nga Pastef, si li ma jàng si man, si sama xelum bopp, xoola ñoom ñëpp bu ñu àndandoo ne amuñu plan A, amuñu plan B, ah xoola plan C sax am nañ ko.
Waaw. Amuñu ko.
Am nañ ko.
Am nañ ko.
Waaw.
Ah bon?
Parce que tey xam nga politique naxante la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te tey ñoom gis nañ ni lépp lu xam ne xam nga tey ñoom dañ daan informer nit ñi, di ànd ak nit ñi di def. Am na wala amut? Léegi ñu dem ba di informer nit ñi ba pare nit ñi mel ni dégguñu seen information. Est-ce que amuñu droit làqu xool li ñuy def lan la, kenn bañ a yëg? Du noonu. Mais pour man ñoom am nañ plan B.
Kan mooy seen plan B?
Non, xawma, mais dama ni ba muy sotti laa wax de.
Mais Jibi Gueye ku jege Ousmane Sonko la.
Non, Xam nga tey Jibi Gueye ku jege Ousmane Sonko la.
Moo génn amuñ plan B. Waaw.
Mais tamit xam nga man dama bëgg suñuy waxtaan ñu waxtaan ci xam-xam. Parce que tey xam nga tey nguur gi, li mu li xoola li mu gënoon a bëgg, li gënoon a jafe ci moom, loolu la réussir.
Muy lan?
Mooy jàpp Ousmane Sonko.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Te bi mu ko réussiree ba tey, ndax gisagum nañ daara teggeeku ci Sonko, loo xam ne lu ñu teg Sonko mu teggeeku? Est-ce que am na?
Déedéet.
Léegi su fekkante ne ñoom ñëw nañ ne la amuñu plan B, loolu mooy suul parti bi. Xam nga dafa am loo xam ne xel mënu ko nangu. Am na wala amul? Xel mënu ko nangu. Man pour man xel mënu ko nangu, parce que man soo ma nee amuñu plan B, man dama soxla nga génnee Sonko. Am na wala amut? Ba pare liñ ko teg mu teggeeku. Du dëgg? Loolu laa gis quoi. Mais soo waxee ne amuñu plan B, man pour man daf may jaaxal.
Ah bon?
Way, daf may jaaxal.
Ak li Guy Marius Sagna wax ci télé yi nekk tugal ne ñun Ousmane Sonko rek mooy sunu plan A, amuñu plan B.
Waa léegi xam nga tey bu fekkente ni Guy Marius Sagna dafa ne amuñu plan B, ah kii wax ko, naka la tuddati, Jibi Njaay.
Jibi Gueye Ndiaye.
Jibi Gueye Ndiaye wax ko.
Waaw.
Keneen ak keneen wax ko. Yaa ngi dégg? Ñaar mooy am: ñoom nangulante wuñu seen biir. Yaa ngi dégg? Ñàkk a nangulante seen biir wala bëgg a def lu kenn yëgut. Ñaar yooyu mën na ci am. Ou dañoo bëgg a def lu kenn yëgul, wala ñoom ñooñu ànd kenn ku si nekk dafa ñàkk a nangul sa moroom. Man ñaar yooyu laa jàpp. Parce que boobu ba tey aussi dama am yàq man gëm-gëm bi ma am, man bi ma foog pour man xanaa Sonko dina bokk. Mais tamit mënuma toog ba temps bu ndaw bii may continuer di gëm li ma doon gëm man. Man su may voté man Non, su may voté nii.
Da ngaa gëm ne Sonko mënut a bokk.
Su may voté aussi, su may parrainé, yaa ngi dégg?
Waaw. Waaw. Waaw.
Tey may parrainé Pastef. Il est temps kon pour nga wax ma kan laay parrainé. Am na wala amut?
Waaw.
Parce que tamit munoo ñëw ci làmb di supporter mbër mu bëriwul. Mun na ngay sol t-shirt mbër bu bëriwul?
Déedéet.
Munul nekk. Parce que tey xam nga xeex bi benn affaire dafa am, nit ñi dañ soxla ku leen ni ginni.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ba pare ma expliquer la benn affaire boobu ba léegi.
Daal.
Xam nga tey jii suñu yeneen gaa yëpp li ñu leen jàppee mooy gaa yi ñëw ci télé bi boobu ba léegi droit wu président bi lañ lay wax. Am na wala amut? Naan la kii dafa dépasse li mu teg Macky Sall, Macky Sall lii mooy droit am. Macky Sall lii mooy droit am, Antoine Diome lii mooy droit am, dëkk bi lii mooy droit am.
Waaw.
Préfet lii mooy droit am. Boobu ba léegi dañ la koy wax.
Waaw.
Mais léegi ñoom ñuñ la limal ñëpp, lan mooy loi bi nga xam ne moo war Macky Sall aussi? Wax laa la wax de.
Waaw.
Ma ni loi bi war Macky Sall, lan mooy loi boobu, lan la?
Ban loi la? Ban loi la?
Ne loi boobu war nga ko xam. Xam nga tey déglu ma fii, yaa ngi may déglu wala déggoo?
Maa lay déglu, waaw.
Ma ni boobu ba léegi bëri na ñu ñu jàpp ñu xam ne dañ ne dañoo salfaañe droit wu Macky Sall.
Waaw.
Léegi ñooñu bu ñu dañoo salfaañe droit wu Macky Sall. Mais Macky Sall loi lan la teg Macky Sall moom? Loolu laa lay laaj. Ndax lu ya déggoo ma kon. Léegi ma wax la dara.
Waaw.
Loi ndax dafa may Macky Sall mu dem jàpp Ousmane Sonko? Loi dafa ko may.
Bu Ousmane Sonko defee li tax ñu jar koo jàpp.
Ah.
Bu dee def na li war, li tax loo xam ne war na jàpp, ñu jàpp Mais bu ko deful waruñ ko jàpp.
Non, xaar xaar. Booy bul delloo débat bi ginnaaw. Xaar ma wax la benn affaire. Xam nga dañoo ñëw daan ni Li ñu waxoon ci Adji Sarr yëpp, ñu topp ci 2 ans.
Waaw.
Àtte wuñ ko ci loolu.
Waaw.
Am na wala amut?
Waaw.
Yaa ngi dégg? Léegi xamal lu ñu wax ni dafa jël portable nangam nangam, jël ko yóbbu. Damaa bañ débat bi dellu ginnaaw.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ndax loi, droit bi jox Macky Sall, kenn warul salfaañe droit am. Ndax loi moom jox Macky Sall mi ngi def loi. Xoola, boo defee loi yow si ngay am droit. Xam comprendre lu ma la wax? Xoola, boo defee loi yow, boo jaaree ci loi, si ngay doog a am droit yow.
Waaw. Am sa droit, waaw, d'accord.
Mais boo deful loi, est-ce que di nga am droit? Ah, léegi droit la ñuy utiliser, bàyyi loi. Léegi comprendre li mu la wax?
Waaw.
Léegi ban loi moo ñuy tijjul Ousmane Sonko, jox ko ay gëddëm, jox ko ay ndombal tànkam ak yépp? Ka ban la? Bi ñuy wax ba léegi, est-ce que mës nga gis ñu wax ci loi?
Déedéet.
Lan la ñuy wax? Diw dañ salfaañi ay droit am.
Waaw.
Diw dañ salfaañi ay droit am. Président kenn waru ko def nii. Ministre de l'intérieur kenn waru ko def nii, kenn waru ko def nii, kenn waru ko def naa. Du loolu lañ la jàppee.
Waaw.
Mais kooku ndax mi ngi ci loi ba pare? Xam nga tey Jimbori nekk nekkam ci loi mooy tax mu am droit. Mais ku nekkul ci loi, est-ce que di yow di nga am droit?
Déedéet.
Waxal.
Déedéet.
Mais léegi dama ne comme ñoom utiliser wuñu loi te seeni droit lañ indi ñoom. Naan non, droit wu nit ñi mayu ko ñuy génn fii di turbule, di def nangam nangam ba jàpp Sonko tëj ko. Du dëgg. Léegi ndax ñun il jotul pour ñu waxtaane beneen façon waxtaan? Parce que xoola, depuis biñ commencé ba léegi dañ naan amuñu plan A, amuñu plan B, comme waa PDS nga xam ne seen waajoo du ñëw mukk. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que tey ñooñu dañ fi jàpp Karim, amuñu plan A, amuñu plan droit, plan B, ñu nekkee ko noonu, nekkee ko noonu ba pare. Ay nit su fekkee dañoo jàpp nit. Xam nga Sonko bi muy liggéey dafa woowoon ay nit pour ñu accompagner ko pour mu liggéey. Am na wala amul?
Bien sûr, bien sûr.
Léegi nit ñooñu bi Sonko di dox ak di wax, lan la Sonko doon doye ñooñu? Lan la leen doon doye?
Ànd ak ñoom ci liggéey bi.
Pour bu fi nekkatul ngeen doxal.
Ah bon?
Nit noonu la di. Tey man su lu mag di def, bu gëstoo gisul xale la mu yor day nax saay. Lu njiit di def day am apparenté. Am na wala amut?
Am na, waaw.
Tey jii léegi ndax Pastef même buñ joxoon Sonko réew mi mu toog fi 12 ans buy dem, est-ce que ñaanul Yàlla waa Pastef continuer yore réew mi? Léegi ndax tey bu Sonko toogoon 12 ans bay dem, est-ce que amul ci ñi ko doon wër noonu ñu nga xam ne dañ naan ñun ñoo fondé woon parti bi, mun nañoo yor réew mi? Waxal.
Waaw.
Léegi ñooñu noonu nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ñoom, seeni wax ak seeni jëfin anamu, loolu laa lay laaj. Parce que yow boo ñëwee ne ma diw nee na amuñu plan, amuñu plan B, diw nee na amuñu plan, amuñu plan B, diw nee na amuñu plan.
Mais parce que patriote yi nee nañ projet bi Ousmane Sonko la. Protéger leen projet bi, moom mooy protéger leen Ousmane Sonko.
Non, waa xaar, non, projet bi, waa xaaral tuuti ma wax la. Xam nga projet bi Ousmane Sonko la.
Waaw.
Mais nii dama lay laaj fu projet bi toll.
Waaw. Projet bi mi ngi ñu jàpp.
Waaw, non, xaaral ma wax la. Xam nga Sonko tey waxul kenn nang ma topp.
Waaw. Waaw.
Sonko waxul ñu topp ko moom de.
Waaw. Projet bi la wax, waaw.
Xam nga lu ma la wax, nañ topp projet bi.
Waaw.
Daf daan wax sax daan ne su ma demee ba man munu ma ko def sax dinaa ko fi teg pour keneen ku ñëw nga doxal ko.
Waaw. Dëgg la de.
Am na wala amut? Waa léegi dama lay laaj projet bi fu mu toll laa lay laaj nii.
Projet bi fu mu toll?
Waaw.
Ah, man de jàpp naa ne projet bi comme Ousmane Sonko ko yor, ma ngi prison. Projet baa ngi prison maanaam.
Wa déedéet, déedéet. Xam nga projet bi moo tax nit ñi tey kenn ku si nekk Ousmane Sonko jaral la sa bopp.
Waaw. Waaw.
Ñoom gars yi dañuy juum sax di wax ni Sonko jaral na ma lii.
Est-ce que du ki yor projet bi la? Ki yor projet bi.
Xaara xaara da waa xaara, dañ naan Sonko jaral na ma lii. Mais ñooñu dañuy juum, projet bi jaral na ma lii. Parce que Sonko su imposé wul woon projet bi, ñun ñëpp xam ne projet bi projet bu ñuy jëriñ la, duñ ko gëm moom.
Waaw.
Waaw, parce que tey yonent Yàlla Muhammad kan moo ko wane? Wax ma ko. Kan moo la koy wan nii?
Ah?
Kan moo lay wan Seyduna Muhammad nii?
Nii nii nii.
Waaw.
Nit ñu baax ñi xanaa gaa yi baax.
Alxuraan moo la koy wan.
Waaw.
Alxuraan moo lay wan Muhammad.
Kan moo lay woon Ousmane Sonko yow nga ni projet bi?
Ousmane Sonko projet moo la koy wan.
Waaw, projet bi moo mais moom bu yoree projet bi nag.
Identifié am lan la projet bi. Non, Sonko waa xaaral, Sonko tey dafa topp projet bi ba am fu mu yem. Yaa ngi dégg? Ba am fu mu yem. Projet bi jeexul, ñi ci des ñooy continuer projet bi.
D'accord.
Am na wala amut? Mais léegi tey ñooñu noonu bu ñu leen laajee xoola bu ñu leen laajee ñoom projet bi fan la toll, lan lañ ñuy wax?
Projet bi, est-ce que Ousmane Sonko commencé na sax bu projet bi di jeex?
Mooy suñ plan, mooy suñ plan B, mooy suñ plan, mooy suñ plan B. Est-ce que mun nga taxaw ci benn wax léegi mu mat ay at?
Munoo taxaw ci benn wax mu mat ay weer. Gis nga nit ñi, militants yi, ñi nga xam ne dañ gëm Sonko, li ñu war a def ñi ngi koy def. Yow nag mi nga xam ne yaa topp ci gannaaw Sonko, yaa leen yaakaarloo ak di leen leeral, di leen niital, ñuy am yoon. Loolu mooy yóbbu parti bi. Comprendre nga ni mu la wax?
D'accord.
Xam nga tey ñu bëri buñ bokkee ci dara, buñ leen ci laajee dañuy ñëw di jambala wax nii non, man du ma def loolu.
Waaw.
Booy, xam nga lu ma xam?
Waaw.
Yow soo nee diw mooy suñ plan A, mooy suñ plan B, dang ñuy wax ni, dang ñuy wax si lan nga ko teg, nga ne ah si lii laa ko teg wala lii laa ko teg.
Waaw.
Mais bu fekkente ni projet bi Ousmane Sonko mi ngi ko fi teg, projet bi pour ñun ñii ñëpp la. Am na wala amul? Léegi liñ ci war a def nañ ko def.
D'accord.
Waxal rek.
Naka nga gisee sortie Jibi Gueye Ndiaye nga xam ne moom mooy chef protocole bu Ousmane Sonko, wax que ni gars yi li ñuy wax ci réseaux sociaux yi ak këru taskatu xibaar yi, c'est pas du tout vrai. Seen benn plan rek lañ am, te plan boobu mooy plan A, c'est Ousmane Sonko, te incha Allah en 2024 day bokk ci élection présidentielle yi. Pastef ñii naan am nañ plan A, ñi naan plan B lañ am. À la fin fan lañ ne, A la wala B?
Waaw, man de li ma doon wax rek laa lay wax, man gëmuma ay plan B comme ni ko nit ñi di waxee. Xam nga parfois da ngay taxaw sax naan bala ginnaaw bukki mbaar.
Malick Ndiaye, maa ngi lay nuyu. Waaw.
Mais comme ni ko Jimbori waxee, man plan A wala plan B gëmuma ko, parce que nit ñi am na ñoo xam ne tey projet Sonko la ñu gëm. Mais am na ñoo xam ne Sonko la ñu gëm. Ci jëmm Sonko la ñu gëm. Ñu xool Sonko fonction yi mu jot a jël wala li mu jot a def mu doy leen benn ci jaar bi nga xam ne moom la jaar impôt et domaine, def fa 15 ans liggéey fa, macha Allah, Yàlla blanchir ko. Mu génn ba dara toppee ñu ko. Xool ak jëmm Ousmane Sonko, alxuraan bi nekk ci moom, diine gi nekk ci moom, ak xol bu rafet bu nekk ci moom, ak dëggu ak bi nga xam ne mooy fitam bi mu àndal rek, macha Allah, nga xam ne mu taxawee on nous tue waaye on déshonore pas. Am na ñoo xam ne jàmbaaru Ousmane Sonko la ñu gëm, bàyyi ñu sax seen xel ci projet. Am na ñoo xam ne lan la ñu gëm mooy projet bi, li ngeen xam ne moom la leen Ousmane Sonko gëmloo, xamal ñu, xamal leen li ngeen xam ne moom moo nekk Sénégal, xam ñun suñuy ressources, suñu biens yi fi am, suñu gaz, suñu zircon, suñu lépp li nga xam ne richesse yi nga xam ne sénégalais am na ko. Nga xam ne depuis 1960 ba tey indépendance bi ñuy wootee, kon ñun amaguñ ko. Ndax la moo tax? Parce que yaakaar naa ne càllale gi bi dog suñu digganteeg nasaraan si dogagul. Parce que lu tax ma ne dogagul, parce que boo xoolee lépp, ndox mi ñoo ko moom, courant bi ñoo ko moom, gaz, suñu gaz, suñu lépp li nga xam ne ñoom ñoo ko am. Dañ koy ñëw jël ko, jël yóbbu lépp ñu ñuy abal di dugale kër di génnalante. Moom loolu lay xeex. Moom laa la wax, am na ñoo xam ne tey ci dimension Ousmane Sonko, jëmmam, physique am la ñuy topp, mais am na ñuy topp projet bi. Projet bi la ñuy topp parce que li ñu dégg lañu mësul dégg, mësuñoo am na ñu bëri ñoo xam ne mësuñoo xam ne richesse bu toll nii mi ngi Sénégal. Te Ousmane Sonko dafa ñëw leeral ñu loolu, xamal ne carrément lii nga xam ne tubaab bi daf ñu cay ànd ak ñun, nasaraan bi dañ ñoo topp, takk ñu baat buum ci baat, di ñu xëcc, di ñu dire, di ñu manipuler, di ñu yóbbu fu leen neex. Loolu la bëgg a dagg, mooy càllale bi dox suñu digganteeg nasaraan si nga xam ne boo xoolee buumu njaam gi nga xam ne 1960 ba tey bi Sénégal jotee boppam ba tey loolu dogagul.
Waaw.
Moom Ousmane Sonko loolu la bëgg. Mais bu ñu nee plan A wala plan B, man dama ne plan A, plan B, nañu ñaanal ki nga xam ne moo xeex xeex bi ba mu toll fii. Ndax Ousmane Sonko boo ko xoolee nga xam ne force tranquille la, on ne tue waaye on ne déshonore pas lay demee. Ndax fit ak jàmbaar lay doxee.
Waaw.
Ousmane Sonko intérêt personnel am bu ko téye woon ci réew mi, kon bañ ko xoxotalee arrière na. Waaye Ousmane Sonko dañ koy xoxotal waaye du arrière. Ousmane Sonko da nga naan ko wii, mu ne la non, nga ne ko non, mu ne wii, mu tegante yow dënn. Te bu ko alal taxoon a jóg bu mu génnee impôt domaine, kon yaakaar naa na ay dilu massage ak ay dilu coppateeg sàcc téléphone yooyu yëpp duñ fa yegg, ak ay football ak nu mu tuddati Mambay Ñaa yooyu yëpp du ko ci fekk. Ndax boobaa lu ñu bëggoon am nañ ko. Lu ñu ko bëggoon buñ ko amoon ci impôt dañ naan ko ràcc tëj, ñu woo ko ne ko financé gi nii, mun a doy na sëkk, damay doxal suñu bopp. Te kooku nitu alxuraan la, nitu diine la, nitu l'islam la. Dama ko wax tous les 100 ans y a un phénomène, c'est un phénomène de l'univers.
Waaw.
Yàlla moo ko tànnal boppam, Yàlla moo ko sàmmal boppam. Muy nitu alxuraan, du nitu diine, ba nit ñi sonn ci ba ngay xool lii xew nii ci Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne musul xew ci benn homme politique boo xam ne dafa génn. Ousmane Sonko jaral nit ñi lu ne, xale boo wax mu jaral la ko, mag moo wax mu jaral la ko, kilifa diine boo wax ci ñu dëggu ñi mu jaral leen ko, ak ñeneen ak ñeneen ba ci diaspora bi, ñi nga xam ne dañoo nekk ressortissants sénégalais yépp takku ba dëgër bëgg Ousmane Sonko. Ndax lan? Ndax jubam. Bëgg Ousmane Sonko ndax lan? Maanoom. Ñoom nga xam ne dañoo dem di uti ji sonn loolu ci nasaraan si. Tey jii ñu mën a xam ne projet bii tey bu taxawee tey dinañ dem ba nga xam ne nasaraan si ñoo ñuy fekk si fii Sénégal, ñëw di dund suñu alal, wala ñoo ñëw di immigré si. Ndax faatu faatu yi sonn nañu, moodu moodu yi sonn nañu, Di tabax kër te dëkkoo ci, di jënd saaku ceeb te doo ci lekk, di fay ndox moo dul naan, doo ci sangu, ah, ak yeneen ak yeneen yu bëri. Ousmane Sonko, nit ñi dañ ko toppee projet bi nga xam ne mosuñu dégg. Dama naan la, boo dee xool da nga naan ay ñaari gouvernement moo fi am, ay continuité la. Depuis ci Senghor ba tey ay continuité rek moo fi nekk, Senghor ak Abdou Diouf.
Mais est-ce que Pastef dinañ am candidat? Gis nañ seen ay avocat ñu dugal benn requête pour mën a addu ñi yor wàllum yoon ci àdduna bi.
Waaw, man candidat Pastef bu ñu demoon tey balaan plan A wala plan B, du ñoom ñoo koy décider. Man pour man ki nga xam ne Waaw, dama lay laaj, yaakaar nañ war naa mën a nekk.
Est-ce que Pastef dinañ am candidat?
Waaye dama ne bu candidat amee, du ñoom ñooy choisir seen bopp.
Waaw.
Dañ xam nga kan moo war a choisir candidat? Mooy ki nga xam ne moo fighting bi.
Ousmane Sonko.
Mooy force tranquille bi, waaw. Moo taxaw, moom la ñuy jox laax bi te ruyu ko, ruyu laax bi de. Dafa taxaw force tranquille, on ne tue waaye on ne déshonore pas. Dëggal boppam, xale yi bëgg ko. Dañ doon wax naan ne moo naan xale yi génn leen, nangam laa la, lii laa la, lu ne wax nañ ko ci dëkk bi. Ay farmason la daal la déggul. Moom daal faramason la. Moom laa déggul, waaye dégg naa lu ne waxal nañ ko ci réew mi. Lu ne waxal ay terroriste laak ay nu mu tuddati rebelle laak lu ne wax nañ ko fi ci réew bu toogee nangam ak nangam, mais ba tey bi ngi taxaw ak force tranquille. Projet nag bi mu taxaw ak jëmm bi nga xam ne moom la indi, muy nitu diine, nitu l'islam, nit ku set wecc, nit ku sell, bokk ci li nga xam ne bokk ci politiciens yi nga xam ne ils sont sponsorisés par Allah. Yàlla tax, Yàlla ñor ko, yonent bi yor ko, mu bëgg rek te Yàlla rek tax dimbali li nga xam ne moom mooy sénégalais. Kon ñoom du ñoom ñooy choisir. Xam nga kan mooy choisir? Mooy Ousmane Sonko mi nga xam ne moo fa nekkoon. Moom moo war a mën a xool bu demee ba nga xam ne fu mu toll nii béy ngi bëgg a woy mbuus, comme ni ñu koy waxee, mu daal di taxaw ne carrément ginnaaw bukki mbaar, man nag fu mu toll nii nekkatuma fi, waaye tapp naa diw. Mooy li ma la wax, nee naa la Ousmane Sonko bu jiitaloon béy bu musóoru sax mu doon Samba yaa ni ngaan doolee bëri. Bu doon kañe gi votel leen ko mu kii ko, mais du ñoom ñooy décider. Ndax Ousmane Sonko bu daan wàcc ci terrain bi di sonn, doo gis waa Pastef. Danga naan ndax Pastef Ousmane Sonko dong moo fi nekk. Ousmane Sonko bu daan wàcc di fighting, doo gis kenn. Ousmane Sonko bu daan taxaw di rayante, doo gis kenn. May bàyyi seen affiche indo boobu ñuy def di dawal kaboy. Benn Guy Marius Sagna moom nga mës a gis muy taxaw ci Pastef di riposter. Ousmane Sonko tey jii fu ñu ko pikiree mu naan fa ay doom, bu ñuy toj oto Ousmane Sonko moo taxaw, buñ koy sotti ay musiba moo taxaw, biñ koy janki jankee di ko humilier moom mooy taxaw. Kon nag doo bàyyi nag ba nit ki nekk ci jafe-jafe nga bëgg a taxaw di riposter, dina la plan A wala plan B, plan A wala plan B, kooku c'est Ousmane Sonko qui décide.
D'accord. Djibory, ak ñi wax naan Ousmane Sonko.
C'est que xam nga lan laa la bëgg a dollil si wax buy dox.
Ayca, ñëwal.
Xam nga Sénégal dañoo tàmm topp benn wax. Yaa ngi dégg? Def ko wax bu toll ni bërigo te wax bi toll ni tuuti, toll ni kaas.
Waaw.
Du dégg? Tey jii ma wax la dara, barki démb Bougane est-ce que nekkul woon di def caravane, di am dëkk bu muy dem ñu téye ko, demut?
Ñu téye cortège am, waaw.
Am na wala amul?
Am na, waaw.
Malick Gakou dafa doon dem moom tamit di def di campagne.
Waaw.
Campagne ñu téye ko. Léegi dama lay wax ne Amadou Ba bi muy dem di campagne di xam nga wër na meewaan dem fu ko neex. Est-ce que Amadou téye nañ ko wala téyewuñ ko?
Kenn téyewu ko.
Kenn téyewu ko. Léegi dama ne li téye Bougane, yaa ngi dégg, munul campagne. Li nga xam ne moom moo téye Malick Gakou munul campagne. Léegi lan la si lan moo ci wàllu askan bi? Loolaa lay laaj. Fu mu toll ni xanaa am loo Bougane wàcc na, Ousmane Sonko wàcc na, Malick Gakou wàcc na, askan bi moo des. Léegi askanu Sénégal ñoom ñoo war a xool xam ne Bougane kat lim mën def na ko. Te ñu nekk ci xoola, ñu nekk ci biti, est-ce que xam nga dañu war a ragal? Xam nga lu tax ñu war a ragal? Bu xoola ndax Ousmane Sonko du ñoom nawle ñoom Bougane.
Ok.
Ay nawle lañ.
Bien sûr.
Kii naka la tuddati, Diagne Li nekk li lekk sa nawle, nga séen ko mu lekk ko ba mu jeex, boo ko séenee nooy def?
Mbacké Balla. Daw ba génn àdduna.
Waa léegi dama ne léegi ndax léegi Bougane wàccul, ñoom Ousmane Sonko wàcc nañ. Léegi askanu Sénégal ñoom ñoo war a jóg. Comme gars yi dañ leen a teree campagne. Munuñu campagne, munuñu dox seen affaire, munuñu circuler. Ngir Yàlla askan bi nañ fexe ba nga xam ne lu opposition bi bëgg ñu defal leen ko.
Est-ce que gisoo ne askan wi nga koy def tax parce que ñoom pouvoir bi fu ñu génn askan wi sonkorisé leen?
Non, waa xaara xaara xaara.
Neen ànduñu ak Est-ce que commencé nañ ko quoi?
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Yuuxu. Yuuxu yow ban yuuxoo ci gën?
Yuuxu.
Waaw.
Ah, est-ce que du ma la wax laajaat rek. Yuuxu bu gën, est-ce que am na?
Yuuxu ban yuuxu ci gën?
Xoola.
Yuuxu ndam xanaa, yuuxu ndam.
Xoola, xoola, dañ ko ba est-ce que foog nga ni xaj?
Waaw.
Xaj, est-ce que da ngaa foog day mbëw rek di day tànkalaate?
Est-ce que gars yi campagne yi dafa commencé?
Foog nga lool?
Waaw, nga ne
Da nga foog ne xaj day tànkalaate?
Déet, ah.
Dafa am lu muy wax.
Mbawam googu wax la.
Dafa naan ku xamul xamul, ku xamul xamul, ku xamul xamul. Mbëwul lekk de pour tànkal la nii. Xoola liir, est-ce que xam nga liir bu juddoo di jooy, da nga foog day jooy nii?
Waaw.
Huwa lay wax, day nekk day sàbbaal Yàlla.
Waaw.
Xoola, yuuxu boo gis ci àdduna am na lu muy apporter, mais doomu aadama la Yàlla may moom yuuxu yi mu jox ko façon yuuxu yu bëri, mais yuuxu yi dafa am yuuxu bu nekk ak contexte bi muy tegee. Tey mun naa di la yuuxu te yuuxu bi du def dara. Xam nga loolu? Xoola, mun naa laa yuuxu, yuuxu bi def dara.
Waaw.
Léegi yuuxu bu def dara, nan lañ koy yuuxoo? Parce que xoola, bu nañ mun nañu yuuxu de, mais bu nit ñi di yuuxu, nañ organiser yuuxu bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Dama ne sàcc sax boo ko organiser wul doo ci jëriñ. Ma wax la dara, parce que ñun, ma wax la benn affaire, est-ce que xam nga man li ma foog ni moo am? Sàcc yu organiser wu, yaa ngi dégg, ak ñi ñuy sàcc ñu organiser wul laa fi gis.
D'accord.
Xaw ma dégg nga ma, xaw ma déggoo ma.
Dégg naa la, waaw.
Dama ni sàcc yu organiser wu ak ñu ñuy sàcc ñu organiser wul ñoo fi nekk.
D'accord.
Mënuñu di téye Bougane, di téye kii, téyel ñu Sonko.
Bàyyi Amadou Ba.
Yaa ngi dégg, ñoom ñuy circuler te ñooñu ñëpp kenn bàyyiwu leen ñu dox. Nga ne diw laa yaakaar te ñu dugal ko ci kaso bi te ñun mënuñu ci dara. Man lu ma lépp lu ma mënul dara, damay trouver solution. Booy, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Su ma amoon lu ma gënal, su ma doon Yàlla, man Yàlla nii, barki salaatul faatihi, lu mu guddi guddi Sonko dina fanaani këram. Parce que ma wax la benn, du ma la nëbbatu, am naa cofeel bu baax ci moom ak ñeewantal. Yaa ngi dégg? Du noonu?
Waaw.
Mais tamit ndax man Yàlla laa, lu ma la wax, lu ma utiliser nii, lan laa utiliser nii léegi?
Yàlla.
Su ma doon ji, boo jëlee su ma doon ji.
Waaw, su ma doonoon.
Kon man la la.
Waaw.
Du man. Du ma.
Du yow, waaw.
Du ma Yàlla.
Maanaam bu doon sa bëgg-bëgg dëgg la, te bëgg-bëgg bu amee Sonko du day fanaan këram.
Li nga ma wax nii nag, xam nga lan la ñuy utiliser? Suma.
Suma, waaw.
Suma doo buñ doon ñoom.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mun nañ si téye, man du ma téye si loolu.
D'accord.
Suma yow da nga li nga may laaj nii, xam nga ban contexte nga may laaj ci olof? Suma.
Su ma doon, waaw.
Suma kon doonoo du dëgg. Léegi boo doonul, lan la la Yàlla jox pour nga utiliser ko? Lan la la jox pour chaque jour ngay tenter ay solution? Yàlla bu la mayul dooleet, may na la ngay tenter ay solution, parce que sabablu nekk président. Est-ce que xam nga nan lañ koy tenter? Xam nga ko?
Nan lañ koy tàntee?
Chaque jour da ngay tenter tactique bu bees, parce que Ablaye Wade da daan tenter dara, ñu door ko ci kaso bi, mu négocier génn, tenter waat beneen affaire, ñu dooraat ci kaso bi, mu di ko def.
Tenter waat.
Bi muy réussir, nu mu demee? Ablaye Wade dem na ba bàyyi Sénégal dem yoonam. Bi muy dellu si, dafa ne bi mu demee moom genn wàllu parti la fi bàyyi, bi muy ñëw la fi fekk parti. Xoola, Ablaye Wade bi mu demee France dafa bàyyi woon politique, bàyyi. Est-ce que xam nga daa bàyyi woon? Léegi ginnaaw Ablaye Wade lañ defar parti bi. Mun naa si fàttaliku lu bëri. Yaa ngi dégg, kii naka Boubacar Sarr, Ousmane Ngom, yaa ngi dégg, nan la tuddati, Idrissa Seck. Ñooñu ñoo defar parti bi ginnaaw Ablaye Wade. Léegi ginnaaw Ousmane Sonko, kan mooy tabax? Kan? Man maa ngi xoolaa, man damay xool, gis nga, man vraiment dama lay wax dëgg.
Mais mën naa
Fi nit ñiy gisee, xaar xaar, fi nit ñiy gisee, man booy waxuma ni dama leen a ëpp gis-gis de, man du ma gisee foofu.
Waaw.
Te man chaque jour damay da xoola, chaque jour bu ñu defee togg yi ci cin yi, colool bi laay xencu, du ma yër cin di ci tifli. Xam nga yër cin sa baxata mun na ci wadd, mais del déglu colool.
D'accord.
Yéen colool yi ñuy def nii, mais lii yow tamit booy, dafa am loo xam ne boroom xalaat sax waru ko nangu di ko nekk di ko jéem a teg si boppam. Am na wala amul? Waxal rek.
D'accord.
Lu doxul waxul. Yaa ngi dégg, ndax yow da nga war a toog si loolu. Wax naa la.
Mais élection présidentielle yi, li ci des bëreetul.
Waaw.
4 mois presque moo ci des.
Waaw.
Ban stratégie la war a waa Pastef wala teg bu Ousmane Sonko génn prison présenté wu?
Waa kay, xoola, ma wax la benn affaire.
Parce que ñoom nee nañ mooy seen plan A, te moom mi ngi ci prison. Te kenn du ne ci prison di bokk élection.
Waa, xam nga plan A ak plan B, xam nga Ousmane Sonko Su fekkoon ni Bassirou Diomaye Faye moo jiite parti bi, Ousmane Sonko nekk ci biti. Ousmane Sonko ne ma Bassirou Diomaye Faye dina présenté wu, damay signé dee ni dina lool dina am. Am na wala amut? Yaa ngi may xaw ma, yaa ngi may dégg wala déggoo ma?
Yeah, maa ngi lay dégg.
Ma ni ma répété ko.
Ma dégg naa la bu baax, bu la neexee jàll kay. Dégg naa ko de, waaw.
Waaw. Kon dégg nga ma bu baax.
Bu baax.
Ñoom duñu Sonko, Sonko du ñoom. Dama lay wax nii quoi, xam nga tey man du ma nekk fii gis ni si lii laa bokk rek, man nekk foofu di jaay ay nit, du ma ko def. Sonko soxlawul ñu soxlawul, xoola, soxlawul ñenn ñi, soxlawu leen. Xam nga lan la soxla? Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga actionné mu leer nit ñi aussi. Fu actuellement ni kan moo ñu war a niital ñun? Parti bi kan moo koy niit nii? Kan moo koy niit?
Parti bi nii nii nii.
Waaw.
Ah, ñoom Basi
Population bi ñoo koy niit. Ana ñu ñoom? Wax ma.
ñu ngi fi.
Ñoom xoola, dañuy bàyyi ba yëngu-yëngu am, ñu dem lambar lambari ci réseaux sociaux yi ak télé yi di wax.
D'accord.
Feeg yow yëngu-yëngu amul, doo génn def benn réaction nit ñi kii la. Xoola, population bi sax ñoo wane ni Pastef mi ngi dund. Ñoom xoola, ban manifestation nga leen gis? Da nga leen gis? Lan lañ organiser nii? Ban waxtaan moo fi am? Waxal. Fan la ñu daje pour waxtaan nii? Waxal.
Ouais.
Jëmmi parti bi fan nga koy xooli jee nii? Askan bi léegi ñoo dajaloo di jëmmi parti bi. Léegi askan bi buñ la xoola, askan bi buñ la dimbalee loo xam ne ñimew di la defal loo ñimewu ta def. Ah yow du noonu. Parce que defe naa xoola, buñ lay raxasal sa ginnaaw, est-ce que raxas sa kanam waru la yomb? Ñoom Sonko new fi de, ñu ngi ñaan Yàlla nag mi dara tëwul. Yàlla na Yàlla indil ñu Sonko ci barke salaatul fatihi. Parce que tey lépp lu la të rek, yaa ngi dégg, dafa neexul Yàlla, mais bu neexee Yàlla moom mun na lijjanti lépp.
Waaw. D'accord.
Du dëgg. Mais nii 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 nii, xoola, nii nii day am plan A, yaa ngi dégg, day am plan B, day am plan C. Ñaar mooy am. Ñu am loo xam ni dañ koy nëbb, bëgg ñu mu feeñ, yaa ngi dégg, wala ñoom nangulante wuñu seen biir.
D'accord.
Waaw, parce que chaque général wàcc, général yéeg, waxal rek.
Ngoné. Waaw. D'accord.
Waaw.
Ousmane Sonko 4 mois moo des ci élection présidentielle yi, est-il possible mu bokk ci élection yooyu ñu jëm?
Waaw, comme li ma wax noonu rek, nit ki moom dama yaakaar ne ñoom dañu ma yaakaar ne dañu non wax téléphone.
Micro bi taal ko Ngoné, day taal sa micro bi. Da ngay nelaw quoi.
Xam nga loo gis rek yaakaar la, ndax ku ci nekk xam ne dundee yaakaar dong la ñuy def, ndax Ousmane Sonko kenn yéenew ko woon mu dugg prison.
Waaw.
Ki foofu mu nekk noonu kenn yéenee ko fa, te képp ku fa dugg tamit kenn yéenewu ko fa. Comme li ma wax rek, comme Ousmane Sonko moo xeex xeex bi ba toll fii ak ay ñoñom, ndax Pastef du moom kese moom moo fa nekk, mais moom la Yàlla jël ko tànn ko def ko li nga xam ne moom mooy njiit, comme ni mu tànnee Macky Sall ci parmi les 17 millions d'habitants yu Sénégal, tànn ko ci def ko li nga xam ne moom mooy njiit. Li ñuy wax rek tey jii, yaakaar naa ne Ousmane Sonko génn, moom mi xeex fighting ba yegg si fii, Yàlla jël ko teg ko mu ci nguur gi, mu xeex tey ba jot li nga xam ne moom mooy liberté am. Kon la liberté très coûte très cher, mais y a pas de prix. Kon nag bu demee ba nga xam ne toll na fii, dama ne c'est Ousmane Sonko qui décide. Man loolu laa wax. Du nekk ne Ousmane Sonko mi ngi féete ginnaaw rek, am na ñu nekkoon ca Pastef rek, ñoom ñooy toog créer li ñuy créer ñëw toog. Du Ousmane, du loolu mbir mi, du loolu. Ousmane Sonko mooy décider, ndax Ousmane Sonko donte du moom kese, ndax gisoo benn gouvernement boo xam ne benn président rek moo koy doxal. Day am président, am premier ministre, te premier ministre ni ko président chefé, moom tam premier ministre noonu lay chefé yeneen ministres yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Du dëgg?
Bien sûr, bien sûr.
Comme ki nga xam ne moom la Yàlla jël def ko tête de file, moom la Yàlla jël defoon ko ci bopp Pastef, ndog jël degu ci kawam, te ndog bi degu ci kawam yépp, bu ko ndog bi daan dal, da nga daan gis moom dong moo ci daan génn. Moom dong moom moo ci daan génn di rayante, di riposter, di bañ ba li nga ko teg mu bañ ko, buñ ko nee noppil mu génn wax yeneen ak yeneen yépp di ko ci fekk ba li tey ji fekk ko fi. Kon kooku nag doo bàyyi ba mu won ko ginnaaw, donte mi ngi ci ay xat-xat, donte mi ngi ci ay jafe-jafe, waaye doo bàyyi nag ba nga xam ne problème yii am na, situation yi am na, ngay décider dara. C'est Ousmane Sonko qui décide. Ousmane Sonko mooy décider, xool fii mu toll nii, moo xam ne quatre élections yi 4 mois ci des, te xam ne fu mu toll nii lu mu bëgg mun taa mu ne diw jiital naa leen, ngeen créer beneen mouvement wala créer beneen loo xam ne ngeen dem.
D'accord.
Loolu moom gëm naa ne Ousmane Sonko mën na ko def, waaye munoo toog ba heure bii nga ànd ak nit ba mu neex la nga toog naan non gëmatuma ko, ay plan B, parce que fi mu dëkkee, fi mu nekkee ak yooyu da fekk na yow am nga keneen koo visé wala am nga keneen foo xam ne da nga faa teg sa bët.
D'accord, d'accord.
Dégg nga?
Ciment, nit ki da ngay doon ciment. Te ciment, ku ne xam ne ne benn yoon lay toog. Nit ki boo dee ànd ak moom, bu nekkee ci difficulté, goreel. Nit ki bu nekkee ci li nga xam ne moom mooy lu neex, goreel.